Am réew dafa am ay xale yu fiy nekk.
Mais bu ñu tudd force spéciale yeeg yooyu, doo tiit?
Démocratie. Force spéciale, boo demoon ba gis leen, da ngay ree ba sonn.
Du tax?
Mais duñu ay force spéciale. Ay groupe WhatsApp lañ, ay militant Pastef rek kese yuy waxtaan nii rek, dajaloo nga ñëw rek, maanaam wutal leen ay intention yu amul, tëj leen kaso.
Ay lan lañu?
Loolu dong la de. Man Pape Mamadou Seck, maa ngi moom ñoo daan nekk guddi bëccëg, bis bu set damay woo fan yi ñuy waxtaan bis bu set, parce que moom juriste la ba pare.
Mais jot ngeen waxtaan ci ni ñu ko jàppee? Nañu woon ne rëcc naag, jël nañ ko Sandaga, mënate nañ ko, ay photo ñu publier ko ci internet bi.
Waxtaan nañ ci lépp. Loolu lépp waxtaan nañ ci, mais yooyu yëpp rek, maanaam Pape Mamadou Seck intellectuel la. Moom ak Sonko ñoom ñoo doon liggéeyandoo, parce que Sonko mii moo ko dugal ci parti bi. Voilà, moom ñoom Diomaye Faye ñoo duggandoo ci Pastef daanaka. Voilà, mi ngi ma koy nettali na ma bi may nekk Pastef, bi may dugg Pastef, Sonko laa dajal ci escalier yi, may yéeg muy wàcc. Mu ne ma: "Waaw, moo Seck, temps yi am nañ fi ab parti de, doo ñëw nga adhéré wu?" Mu ne ma: "Dinaa ñëw." Après mu beneen yoon mu dajawaat ak wax ko, mu ne ko: "Maa ngi ñëw sa bureau." Après mu dem jënd carte membre, commencé ànd ak moom. Mais da ngay xam ne ñii taluñu sax yooyu, ay père de famille lañ, yor seeni jabar, yor seeni doom, voilà.
Bu ñu waxee ne Sénégal amul détenu politique.
Gis nga biñ bi mu rëccee, ñi yàq deram, ñi ne voilà, dañ ko fekk ci gel.
Waaw.
Donte du gelam sax, mais bu doon gel yow ab force spéciale kay, bu rëccee kay, xanaa dañ naan dañ ko bettat muy jëli ngànnaay wala dara. Mais comme kay ci gel yi lañ ko fekk kay, kon kay kooku moom jàmm la bëgg wala déet, ah.
Mais accusation yi diis na de.
Non, xam nga accusation yi lu mu diis rek, bu procès amoon ngay xam li ma la wax. Pape Mamadou Seck, mbooleem ñi mu ko jàppandool xamu ci kenn, te ñun prisonnier lañ, dañuy waxtaan.
Ñu ngi ko dundandoo lépp ci dossier bi.
Kenn kuñ ciy wax moor, xaw ma moor, am na kenn la ci xamoon koo xam ne ni dañ doon xamante nii rek, moom la doon seet si Dakar, fekk ñu ne woon manifestation dafa am Dakar quoi. Maanaam boo xam ne ni, xam nga Sonko dafa defoon le 8 juin, defe naa la defoon mars. Après jàppaat ko dañ aaye leen ko, te Sonko ne woon par force dama koy def. Yaa ngi fàttali.
Waaw.
Biñ nee suba la lañ leen jàpp, boobu moom dafa jóge Touba ñëw Dakar pour fekk si manifestation bi. Après ñu ne annulé nañ manifestation, moom mu dem di seeti benn militant foofu, toog ak moom.
Waaw.
Fi lañ leen fekk jàpp leen, moom xamu leen sax.
Yóbbu.
Xamu leen mus. Mais nan ngay nekkee force spéciale yoo xam ne yow ñi ñu la jàppandool xamoo ci kenn? François Mancabou ci kii biñ ci am mooy xamante wuñ ñoom. Léegi est-ce que ay nit yu xamantewul mën nañoo dajaloo ba comploter ab état, bay xeex, bay wut ay ngànnaay, wala ñuy def lu ñu warul def? Voilà.
Rëcc bi mu la ci wax, mu rëccee dañu fekk ko ci jigéen naan gelam la ak yooyu.
Non, loolu moom laajuma ko ci wala bokk. En tout cas ki naan gelam la, man xam naa ko, kooku du gelam.
Nanam la.
Non, soxnaam la.
Jabaram la.
Soxnaam la. Ñi ñoo bëgg a yàq deram, jabaram lañ ko fekkal mu dëkk ak moom. Voilà, jabaram la de.
Ñi naan Sénégal amul détenu politique nag.
Ndaw si man dama koo xam laa wax de bu baax.
Ci boppam.
Ndaw si ci boppam dama koo xam.
Mooy jabaru Pape Mamadou Seck.
Waaw, ndaw si man xamoon naa ko, xaw ma woon Pape Mamadou moom, mais ndaw si moom xam naa ko. Soxnaa ma de.
Kon ñiy wax ba wax ci presse bi ne ab coroom la nekk loon ak yooyu.
Daaru Karim lañ. Du coroom de, soxnaam la. Na ñaa nañu yàq der rek. Yàlla na ko Yàlla génne, après dina leeral yooyu yëpp.
Mais yéen a ngi déggante?
Waaw, mi ngi may damay woo téléphone.
Mu ngi ci jàmm.
Xam nga Pavillon foofu dañuy am téléphone, mi ngi ci jàmm bu baax. Donte nag moom wérul, dafa am ay jafe-jafe yi, voilà, bëgguma di wax ay maladie jàmbur, mais wérul daal, waaw.
Waaw. Mais ñu bari dañuy wax naan Sénégal amul détenu politique.
Léegi Diomaye Faye lan la?
Dañuy laajte rek.
Non, xam nga ki Rëbës moom ñett fa ne.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne xaalis a leen fa dugal, am ñoo xam ne dañoo criminel, ay reykat, am ñoo xam ne ay viol moo leen fa dugal. Mais ñi nga xam ne politique moo leen fa dugal, léegi lu ñu tudd détenu, lan nga leen tudde lu dul détenu politique? Amoo loolu lañ tudde lu dul détenu politique kese.
Ah, ministre de la justice te nee na Sénégal amul détenu politique.
Léegi nañu wax détenu yi, détenu lan lañ?
Xanaa dina ci andi ay leeral.
Non, moom kay dañ koy effacé, moom du ko andeeti de.
Cheikh Omar Diagne, yaa ngi koy dégg?
Cheikh Omar gis naa ko bi ma demee di seeti Jomaay, fekk na ma toog foofu, ñun nuyoonte.
Lu mu def?
Waaw, mi ngi ci jàmm de, wax dëgg Yàlla. Fekk naa ko mu ngi sol.
Boli bu rafet toog de, wax dëgg Yàlla, waaw.
Dafa mel ne détenu yi ñoom amuñu problème comme ñeneen ñi nekk ci biti ni ñu koy faral di ko amee.
Li wóor daal mooy ñi ci prison bi, li ñuy nelaw guddi yi, ñi ci pale bi nelawuñ ko. Ah, loolu moo xam naa ko.
Abdou Karim Gueye, yaa ngi am ay nouvelle am?
Waaw, Abdou Karim nag moom awma, am naa nouvelle am parce que am na garde bu koy garder boo xam ne man xam naa ko, su ma ko gisee rek dinaa ko ne ana Abdou Karim. Amoon naa sax permis visite am, mais daf ma rëccaat. Waaw, demaatoon naa uniquement di ko wuti pour seeti ko, mais dama fekk greffier yi greffe, xamatuma, xaw ma kan laay waxal, ma yàgg ci tribunal bi. Après ma dem ñibbi. Voilà.
D'accord, kon loolu leer na, mais bëggoon nañu, yow mi nga xam ne yaa dëkk Touba, li ma ci bëggoon laaj mooy ci ay élection, lan mooy problème mu Benno Bokk Yaakaar ba mënul gagner élection biir Touba?
Waaw, loolu nag de Macky Sall am na lu mu ci def nag. Waaw, commencement bi mu toog dafa jubóowul woon ak kilifa diine yi, xaw a xaqanteeg ñoom tuuti ci li ma jàpp quoi. Ci ay oto yooyu dégg ñu naan dañ ko nangoo ay nangam ak xaw a gëj Touba, loolu day tax kilifa yi duñ la jàppale. Bu dee population bi nag moom, ni mu doon def Ablaye Wade moom, xam naa ne tax nañu mere ko. Voilà.
Defaraat na ko wala am na lu des ba léegi?
Non, loolu mënatut a defaru.
Matul defaru. Kon daal
Nit ñi moom jamono jii Touba suñu def, dama lay waxee lenn ci politique, suñu defee élection présidentielle, maanaam Touba ni ko Macky Sall, ni ko Sonko di gagné, du ko gagné Casamance.
Touba gi.
Thiès ni ko Sonko di gagné, du ko gagné Casamance. Dakar ni ko Sonko di gagné, du ko gagné Casamance.
Foo ko teg?
Waaw, Casamance boo ma tudd quatrième lay daw.
Foo teg loolu?
Non, résultat yu leer laa lay wax. Man na xam nga politique rek laay def.
Waaw.
Waaw.
Waaw, dëgg la, politique ngay def, mais boo joxee ci résultat moom, di nga ñu wax ne fii ak fii laa ko teg.
Démb am naa benn kilifa, benn patron de presse bu ma seet si woon quoi. Di ma rendre visite, ma ñuy waxtaan quoi. Ñuy waxtaan ba muy dem, mu ne ma li ma jaaxal, bépp politicien boo ma la wax, danga may wax at moom judd ak kuy yaayam ak fu mu dëkk bu mu dëkk. Te loolu man rendre ma ko woon compte sax, ndax te man noonu laa ko xame fi mu ne ñii politique fii, boo ne maa diw, ma ne la at sàngam la judd, nii la yaayam tudd, fii mooy askanam, dëkk sàngam la soqi ko. Waaw.
Macky Sall mën nga ko wax?
Waaw.
Kañ la judd?
1961 la judd.
Ku yaayam?
Kumba Dem.
Papaam?
Kumba Timba, ajaratu Kumba Timbo laay wax. Amadou, Alaaji Amadou Sall mooy ba Amadou Sall ay papam.
Ah.
Waaw.
Kii di Ousmane Sonko ko moom, xam naa bu ñu la ko laajee d'office doo ko trouvé.
Sonko yaayam Khady Ngom la tudd.
Yaa ngi joxe.
15 juillet 1974.
Ah.
Waaw.
Mais li ngay joxe nii, bu fekkoon par exemple kon naan dañ naan Sénégal da ngay liggéey sa tur papa, sa tur yaay, ndax du da nga leen di exposé un peu?
Non, loolu du dara, déedéet, nit ki dañ laa war a xam. Ah, sëñ bi, candidat yi am na ci ñoo xam ne war nañoo génn wax ñaata jabar lañ am.
Ak déclaration de patrimoine, d'accord nga ci?
Waaw, patrimoine moom loolu c'est forcé sax. Mais moralement ku nekk war ngaa wax say jabar ñan la. Bu dee da nga am doom jabar joo xam ne par exemple gambien la wala guinéen, sénégalais yi war nañoo xam ba xam seen première dame guinéen lay doon wala gambien lay doon.
Ah, li ngay wax nii.
Déedéet, déedéet.
Nekkul pour wax rek. Xanaa Amul kenn koo xam dafa am jabar gambien wala guinéen.
Waxuma kenn. Ah non, mais ku ne mën ngaa am jabaru gambien.
Waaw.
Gambien yi dañoo rafet di, macha Allah.
Dëgg la, mais li nga waxee ni waxoo ko sànni rek.
Non, dama la ne sénégalais yi dañoo war a xam. Par exemple tey Idrissa Seck, nday Penda. Da ngay dégg Idrissa bu ko Sanjooguy tooñ sax, yow nday Penda Nangam nangam.
Ndey Penda. Waaw. Macky ñu koy tooñee ci Marème.
Loolu dafa dem Ñu koy tooña bàjjan Marème nangam nangam. Comprendre nga?
Amadou Ba.
Amadou Ba kii la, Aïssatou Bili Ba mooy soxnaam. Bili Ba. Noonu la. Kenn ku nekk dañu war a xam ñaata doom nga am. Est-ce que am ngay doom ci orphelinat Ndeela bi wala amoo ko fa? Yooyu dañ ko war a xam. Non, yooyu nekkul loo am problème ak conseil constitutionnel doo fa déposé loolu, mais dafa am loo xam ne da nga ko war a jox sénégalais yi ñu xam ko ci yow. Jàng naa alxuraan, jànguma alxuraan, fii laa féete, fii laa juddoo, fii mooy sama tat kii, samay soxna fii lañ jógee, samay doom ñi lañ tudd. Ñu xam quoi.
Mais
Waroo nekk benn inconnu boo xam ne kenn xamul kuy sa yaay, kenn xamul kuy sa baay, kenn xamul nan nga demee, kenn xamul am ngay doom ca orphelinat Ndeela wala amoo ko.
Orphelinat Ndella bi xanaa am loo ci bëgg a sànni sànq ba léegi yaa ngi dudd ci orphelinat bi.
Non, xam nga rek orphelinat ba daa am, mën naa am, am nañu fa am ay gone di da noppi ñëw ne cell, yooyu yëpp da nga ko war a xam.
Ci yaakaar nga ko yow, njott nga loolu?
Ah, mën naa am, xam nga Ndeela nag moom daa jaxasoo autorité yi, te loolu ma jaaxal, te Ndeela neexut a gis.
Ah, foofu moom, foofu mën a goo fa dem de, mën a goo fa jóge de.
Ndeela daal neexut a gis.
Ah.
Loolooy li wér, ku ko mën a gis ba jox ko sa doom ba n'importe qui ci dëkk bi.
Dangay njott de am na autorité yu ko joxe Ay doom wala loolu tam bëgg naa nga tàggu nga tontu ma ci de, danga ko njot.
Non, dama ngay li ma la laaj, dama naan ki ne moom.